أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di nuyu waa Sen TV, yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp di ko suivre fii. Tey nag ñu nekk ci bërëb boo xam ne bërëb bu sell la, di Njaasaan. Borom Njaasaan woote fi muy guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta. Waaye dañoo nekk ci benn kër boo xamante ne kenn ci kilifa yi la, di suñuy kilifa, di suñuy buntu ci kër gi, ñu koy woowee Serigne El Hadji Moustapha Kounta. Serigne El Hadji Moustapha Kounta nag waajuram di Serigne Bounama Kounta ibn Pa Abdourahmane Kounta, maanaam Abdourahmane bu fa tabarakallah borom léegi léegi. Donc nag ñu ñëw fi nag pour poser ko ay quelques questions, wa ila ñu bàyyi ko mu daal di toftal ci li nga xamante ne moom mooy ci guddi Cheikh bu bi, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Assalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu di leen ndokkeel ci bis bi, ndax guddi Saabaan bisu jullit yëpp la, ñëpp a ko bokk. Fa tolloog ni nag mbir mu ne am na jàppal diw. Njaasaan la ko kilifa yi woote di ko defal suñu maam Cheikh bu Mouhamed Kounta. Waaye Njaasaan dafa am lu mu bindoo. Njaasaan lépp lu fi xew jullit yëpp ko bokk, ndax nit ku ne lay sa cosaan moom ngay def. Te ki ñu meññ di Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande gu xam ne la woon mboolem rabi àll yi ak jullit ak ku dul jullit sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la si yow, mooy xaatimi nabi imaam waxam gi. Cheikh Bou Kounta mi borom Njaasaan nekk nit ko xam ni tubaarkàlla macha allahu, Yàlla da ko séddee Afrique, ndax baayam newu fi woon Cheikhul Bunaama, mu ngi jóge Bunlanwaar. Waaye nag si kaw xaali diine baayam di Cheikhul Bunaama ñëw fii ndànk fekk fi kilifa yi mu fi fekk, jëflanteeg ñoom. Si boobu sëriñ amagu fi, mbaa su fa amee bariwu fi. Ñu njëkk taxaw diine si Afrique, Cheikhul Bunaama si la bokk, mook Cheikh Sidi Maxtaar al Kabir radiyallahu anhu. Cheikhul Bunaama nag itteem yëpp wàllu wu daa bari façon, nitu Yàlla dafa bari façon. Am na ñu xam ni seen mbir day feeñ bëggul àddina, am ñoom seen mbir Yàlla rek la ñuy liggéeyal, malaaka yi ñoo koy xam ak jinne yi. Cheikhul Bunaama nag na maamam defoon moom la def, ndax ni ku dëddoon àddina la woon. Waaye nag sawe Sénégal moo tax mu ñëw fi. Tubaarkàlla doomam yëpp ku si ne tubaarkàlla mel nga ni Cheikh bu mbaa nga raw ko si njabootam. Waaye nag kuy nekk day sa jaar-jaar ak la la Yàlla may bokkul ak sa morom. Mu ñëw fi tubaarkàlla macha allah si gàttal boole ñoog Cheikh Bou Kounta. Cheikh Bou Kounta am na ay mag. Ku si ne tubaarkàlla macha allah raw nga Cheikh bu si lépp nag. Waaye nag mayee bokkul. Ñu xàll fi diine, yeesal fi diine, Ndax suñu cosaan mooy xalu diine. Du ay tabax, du ay immeuble, du dara. Cosaanu Kunta mooy xalu diine. Cosaanu Kunta mooy baax. Cosaanu Kunta mooy yërmande. Loolu mooy suñu cosaan. Bañañ ko ba suñu maam yi sax dañu woon tabax, ay xayma la ñu dëkkoon, ay xayma. Xayma xam ngeen ko yéen ñu jógee gànnaar.
Dëgg la.
Soo waxee ñu ne àddina amul solo. Lu ñu fiy tabax amu fi. Ndax fa neex gën a neex yi am ngërëmal Yàlla ba yegg àjjana, kooku mooy itte yi. Cheikh nag ñëw tubaarkàlla macha allahu, Yàlla joxoñ ko pàkk bii di Njaasaan. Boobu jamono Njaasaan neex lu dugg. Mu jaar si ay dëkk di dugg xalwa, di jaar si ay dëkk def ay xulwa, ba Yàlla feeñu ko muy pàkk bii di Njaasaan. Mu ñëw installé fi ak baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Boobu jamono benn teen képp am si tund wi, muy teenu Demba War Sall. Muy maam yu góor gi suñu mbokki ceddo yi nekk fii Tiwaawan. Tubaarkàlla macha allah, Kajoor manqué ndox lool te teen ba dañ koy rang. Te ku Yàlla mayul barke doo sa naan. Boobu Sénégal neexagul comme tey. Cheikh jànkoonteeg ay ndox, ay problème mu ndox. Mujj gi waa Kajoor dajaloo ne ko naalu Njaasaan bi, ñun de problème mu ndox la ñu am, teg ñoo ñaanal ñu am ndox. Mu ne leen waaw, loolu de dëgg la, waaye xaaral ma ñaan ko sama borom, ndax man manuma dara, aw ma dara. Lépp lu may def Yàlla. Benn bis tubaarkàlla macha allah, si ni ñu ko waxee, Cheikh dem ba am sax ndox mu xam ni këram jëfandikoo ko. Mu dem si siyaan yi si xeer ba. Soo demee ba tey markam ba ak tànkam baa nga fa. Ak la ko fa Yàlla defal. Mu ñaan tubaarkàlla macha allah, doj bi toj, ndox mi baawaan. Moo dem ba Yàlla di wër Kajoor yëpp. Jamono yooyu ñu ko déggee coow li bari. Tubaab dafa dañ kumpa. Ñu taal seen oto ñëw Njaasaan. Ne ko waaw Cheikh, lii nga defar Kajoor, yan garante ak yan gi nga ko mën a defin? Mu ne ma fekk nit ñi mooy ñu si Yàlla, fekk nit ñaa ngi koy yeesal, fekk nit ñaa ngi fay dugg ak baatu laa ilaha illallah, Yàlla du yóbbu ndox mi. Waaye nag lu sell bëggul sobe. Gàmmu di jot tubaarkàlla macha allah, ah ñu def ko noosukaay. Nii di dem di def di ah loolu yëpp xëy na sax ku nekk ak la ngay doxee. Waaye si ma gàttal ma xamal ne ñaani wàllu lu fay.
Dëgg la.
Yàlla dogal mu installé Njaasaan ak yërmande. Boobu jamono commerce bëgg ëpp jaamu Yàlla bi ëpp solo si jaamu Yàlla mooy jënd jaam. Ndax ñu ñëpp ay jaamu Yàlla lañu. Te boobu jamono tubaab bi dugg na fi, ceddo gi dugg na fi, ku ëpp doole sa morom jàpp not jaay. Ñii jaay ne leen Amérique, ñii ñu jaay leen Niger. Soo gisee Gorée installation bi loolu la fan doon dajale ñooñu. Waaye Cheikh si mbaaxam ak si jaamu yàllaam ak si bëgg doomu aadamaam ak si bëgg ñëpp nekk jullit, mu jël lu mu doon ñaqee di ko bay yëpp, mu koy jël di ko jëndee ay jaam. Teen goreel. Ku ñëw mu ne la jëndeewu ma la jaam de, damaa bëgg rek nga wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga tàggaleeg ñu bon ñii, ndax ñu ñëpp jaami Yàlla lañu. Moom mu ku bañoon affaire njaam la. Waaw, politique am yëpp moo doon ñëpp dem laa ilaha illallah Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu yaree. Loolu moo tax yab nit, yab nit, yab nit ak sirk bokk na si ni diw sama jaam la. Waaw, sirk bu gën a màgg mooy diw sama jaam la, ndax ñëpp Yàlla jaami Yàlla lañu. Tubaarkàlla, loolu yëpp soo gisee ma koy wax, dama lay leeral ne ku nekk ak wàllu bu nekk ak la la Yàlla tubaarkàlla macha Allah dëxëñ.
Dëgg la.
Mu nekk nit koo xam ne nit ko amoon yërmande la. Kilifa yi fi nekk yëpp di kilifa yi Sénégal ñi ñu mën a xam, ku si ne jëfante naag yow ba nga ñëw Njaasaan gi seet si ko. Sama maam si Ahmadou Bamba ñëw na fi jamono yi muy waaj a dem géej. Cheikh teral ko, moo ko njëkk rayal gëléem.
Cheikh Bou Kounta. Moo njëkk lay gërëm Sëñ Tuuba.
Allahu akbar.
Wolof yëpp waalu, tund yëpp waalu, mu ne kii mooy Cheikh Ahmedou Bamba. Dafa am yen bu ko Yàlla yen. Képp kuy nitu Yàlla di nga ko nangul, képp kuy nitu Yàlla di nga ko jàpp, képp nitu Yàlla di nga ko bëgg. Sama maam Seydi Hadji Malick bañ na ko ba tey su ay doomam ñëwoon, sama maam Cheikhul Bekkaay, sama maam Cheikh Abdourahmane Kunta, ñu jóge woon gànnaar yëpp jàng ji, su ñëwee den yebal Seydi Hadji Malick. Ñu def fa ay fan si sama maam Seydi Hadji Malick. Sama maam Seydi Hadji Malick ku maandu woon la, ku bëri woon xam-xam.
Dëgg la. Dëgg la.
Su ñëwee xool sa alliwa, su fekkee tubaarkàlla macha Allah war ngaa dellu na, ah soo yokkoon xam-xam bi mu gën fee baax de. Su fekkee alliwa bi mat na, mu ne ah mën na fee fal toog de. Moom ku maandu woon la si xam-xam, ku maandu woon la si jëf, ku maandu woon la si bind. Mu nekk ak Cheikh Bou Kounta noonu ba Cheikh Bou Kounta tubaarkàlla su ma soon ñëw fii, dégg naa si sama maam El Hadj Abdou mu ne su ma soon ñëw fii Cheikh Bou Kounta da koy takkal fas. Nee na muy raay fas wi di raay fas wi ba si daqaalu góor ga. Mu ne ko déet, na fas fa dellu. Ñu ne ko yéegal, mu ne ah dama xamul Cheikh Bou Kounta doom la jël soppi ko fas, te surtout yenente bi du caaxaan. Loolu moo tax ma koy ormaan ngir loolu. Ñu bokk ay mbir yu bari yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah ñoo ko seq. Ton su ma la bëgg a wax ni Cheikh Bou Kounta ku yaatu woon la. Am na benn kilifa gu bind si tubaab bi ne Cheikh Bou Kounta daanaka sooy seet kilifa diine yëpp dañu ko doon sagoo, mooy di sagoo. Ndax ku si ne waaw, ku si ne tubaarkàlla macha Allah fexe nga ñëw këram jël fa njéerit.
Dëgg la.
Ndax doomu Cheikh bu nga Touba ñu suul ko fa, doomu Cheikh Bou Kounta ngi Tiwaawan ñu suul ko fa. Te loolu du caaxaan. Waaw, du caaxaan. Loolu yëpp nag du yéemul. Ndax ku yore deetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy wote diine rek war nga am noo sukkandikoo ak moom, ndax yonent bi lépp nag. Guddi gi nag dajale wuñu ko pour am mbooloo, dajale wuñu ko ngir ay tabala, dajale wuñu ko ngir dara, dañ ko dajale ngir tudd Yàlla. Yàlla defal Sénégal jàmm.
Amiin waay.
Dañ ko def ngir tudd Yàlla, Yàlla defal Sénégal feebar bi dem. Dañ koy defal ngir tudd Yàlla, Yàlla rek suñu réew mi. Rek suñu réew mi mooy teg ko voie boo xam ni ñëpp nañ si am yaakaar. Waaye réew moo xam ni ñee dañuy coow, ñii di coow, ñii di coow, réew moomu ku fay dund tey jullit war ngay ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Te fitna baaxul, fitna baaxul. Te ji nga Sénégal bu ñu fowee état bi, bu ñu fowee réew mi. Sénégal genn wàllu Sénégal yëpp dañuy lijjanti dépasse. Kuy lijjanti dépasse ne suñu defoon couvre-feu léegi ñetti fan doo am dépasse. Te Sénégal sooy seet ñi fi mën a am dépasse une semaine mbaa dépasse weer ñu néew la.
Dëgg la.
Sëriñ saa ngi fi, dañuy bay di lijjanti dépasse. Géwël yaa ngi fi, dañuy bay di lijjanti homme d'affaires yaa ngi fi, dañuy bay di lijjanti dépasse ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sooy seet moo ci Sénégal ñëpp dañuy daw di lijjanti dépasse.
Dëgg la.
Te boog li ñu war mooy tubaarkàlla macha Allah ñu nekk jàmm.
Amiin waay, amiin.
Ah, ñu ngi gërëm nag tubaarkàlla di ziyaare kilifa diine yëpp, di si jiital suñu xalifa bi Cheikhul Bekkaay wulu Bekkaay.
Macha Allah.
Yal na ko fi Yàlla yàggal, defal ko sutura.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ndax wax dëgg Yàlla ñi fi newoon ñëpp seen toogaay rafet na. Waaye moom tubaarkàlla jaar na fa ña fa nekkoon doon jaar. Si wàllu jàmmal ñu, si wàllu bokk ak lu moom bokk ak ñun bi mu am, si wàllu wax ñu Yàlla ak yenente bi. Ndax ñun dañu am voie bu ñu tëral.
Dëgg la.
Kër gi dafa am sans interdit, am stop, te binduñu ko. Kër gi xamewuñu ko lenn lu dul Yàlla nee na, yenente bi nee na. Soo doon wax carte d'identité kër gi mooy diine islam. Ponk diine yi mooy carte d'identité kër gi, du leneen. Sama maam Cheikh bu Mohamed Kunta amoon na ñu demoon Mali ba si Côte d'Ivoire ne doomi Cheikh Bou Kounta lañu. Di ko yëngal, taalibe di leen teral, di leen defal lu ne. Ñu bind leetar Cheikh Bou Kounta ne ko ah am na ay ñu fi ne de, nee nañu say doom lañu. Ñuy laaj nag ndax say doomi bopp lañu wala yaa ni yar wala lu ñu demee. Cheikh Bou Kounta xam ne su ne du samay doom ñu duma leen, mbaa ñu fitnaal leen, te bëggul fitnaal benn doomu aadama. Mu bind si leetar ne leen su fekkee da ngeen ma xamee Yàlla nee na, yenent bi nee na, diine islam ñu ngi fay jëfoo, samay doom lañu. Su fekkee la ma leen xamee defu leen ko, duñ samay doom. Man moom si diine la ñuy xamee sama doom. Loolu moo tax Kunta si diine nga koy xamee, Kunta si yiw nga koy xamee, Kunta si baax nga koy xamee.
Dëgg la.
Kunta lu mu am bokk nit ñi. Kunta du rëy, Kunta du fen, Kunta du bëgg àddina, Kunta du dajale alal.
Loolu suñu symbole.
Dëgg la.
Kunta du noonoo.
Dëgg la.
Ba ñañ ko ba ndànk suñu dëkku cosaan bee xam ne moom la ñuy sagoo. Soo fa demee wóor na Yàlla la fa ne si ay kër ak immeuble matul 1 milliard. Ndax itte wu ñëw loolu la Yàlla la ñuy ittee. Te mooy suñu dëkku cosaan, mooy suñu palais.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy Kunta. Doon boog tubaarkàlla macha allah bis bi. Ñu ngi ñaan Yàlla bépp bi ñu fi ñaan. Ak Alxuraan yi ñu fi wàcce. Ak ñaan yi ñu fi ñaan, yal na ko Yàlla séddale réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ku ne fa nga nekk bëlëb ba nga ne.
Amiin.
Yàlla jox la sa cër.
Jërëjëf.
Dooleel kilifa diine yëpp.
Amiin.
Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Medina Baye Ñas.
Amiin.
Xam ni Seexul Islam liggéey na liggéey boo xam ni tubaarkàlla macha allah soo demee si monde entier.
Amiin.
Te yàggul di nga xam ne Seexul Islam bi doom Yàlla kese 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 la. Ndax man ñu miin la, ñu baax lañu, ñu yore ji koy sang lañu, ñu tegu si siraata mustaqiima lañu, ñu am xam-xam lañu, te xam-xam mooy fondement doomu aadama.
Amiin.
Kon boog ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Balaa ñuy jeexal nag, dinañuy gërëm ñëpp, sant ñëpp, sant réew mi, ndax am kilifa rek moo am solo. Te ba kilifa yi àddoo am na lu ñu doxalee. Ndax nit ki loo mënti mel te amoo kilifa amoo dara. Kër gi këru kilifteef la. Noo mënti mel te amoo kilifa amoo dara. Te loo yor te amoo kilifa dina ànd ak yow loolu daanu. Kilifa mooy lépp.
Dëgg la.
Te kër gi këru kilifa la.
Dëgg la.
Soo demee Touba kilifteef fa ne. Soo ñëwee Tiwaawan gii soo déggee ñu naan sëñ Bay Simon soo xalifa général Tijaan moo fa mag, mooy kilifa ga.
Dëgg la.
Soo ñëwee Njaasaan gii Seex al Bekkaar al Kabir mi fi ne moo fi mag, mooy kilifa gi. Soo demee Medina Baye Ñas ka fa ne moo fa mag, mooy kilifa gi.
Wallaay.
Ton nag lu waaye am te amoo kilifa amoo dara. Yàlla bu ñu pett ñàkk kilifa. Loolu moo tax ñun gone yi nañu am kilifa, sagal suñu kilifa. Di gërëm nag président de la république, di ko ñaanal Yàlla, ndax ñoo ko wooteel fal ko, te jàmm lañu bëgg si réew mi ak dal. Te lii mu def barki Dembo Njaay si jàmm dal na xel.
Macha Allah.
Tubaarkàlla macha allah. Di ko wax ne nag Sénégal moom li fi am solo te am solo mooy yërmande. Li fi am solo te am solo mooy bañ a doon benn nopp. Loolu dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla saxal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax am na ñu xam ni su leen di déglu lu baax képpay am.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ñu xam ni su leen dul déglu dañuy yàq xol. Ndax nit kuy jaxase dit ak nit baaxul.
Dëgg la. Dëgg la.
Te seytaane dafa mat a daw. Lu tuuti si seytaane mën naa tasum réew. Xoolal li coow si seen coow caaxaan li, ñaari nit la waaye ay bakkan dee nañ sax. Doomu tax seetaan baaxul. Te seytaane foo ko déggee rek dawal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ngi gërëm président de la République ndax wax dëgg Yàlla réew mi jàmm koy yor.
Macha Allah.
Su fi guerre amoon du ñu am jàmm. Su yëngutu Ndakaaru amoon comme nii tey du ñu am jàmm. Kenn du mën a doxi say soxla.
Jërëjëf.
Doon boog tubaarkàlla macha allah ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, ndax lu mu yor ñun ñëpp ko moom te mënuñu koo séddoo.
Dëgg la.
Fu nekk nag soo dee nañu ñaanal président ñu la ba ngay politique de dama daa laal enveloppe mbaa daa laal fekk yoodu loolu. Nit ki de sa bopp ngay dawal jàmm.
Dëgg la.
Su amee jàmm ñu am jàmm, su ñàkkee jàmm ñu am jàmm.
Macha Allah.
Tey maa dee taal fitna su añoon si Sénégal moom mën naa taal hélicoptère léegi dem Banjul sa waayam ja mu fat ko moo ki njabootam.
Waaw.
Waaja jàmme la xaw ma nu mu tudd Balo.
Baro. Baro.
Dégg nga bi ndax moo fal Balo.
Moo daanaka moo ko fal de.
Te su ne woon Balo léegi jël si ma man ak samay njaboot boo doo teg baat am na fa cër.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Ñun day bàyyi réew mi
Dëgg la.
te kilifa la. Ton boog te suñu bàyyi réew mi nen dem ba réew mi dootu amal kilifa. Te ñëw mu ñàkkum kilifa danger la.
Wallaay.
Ton boog comme ku ñoo ko fal nañu ko ñaanal Yàlla. Politique gu ñu waxuñu ngir dara.
Dëgg la.
Ah, di nuyu jëw li nan bu baax nag wax dëgg Yàlla suñu wóolale Wax dëgg Yàlla waruñu koo tudd sax ndax bëggul koo tudd. Muy colonel Maysa Ndiaye. Waaw, bëggul ko tudd waaye ko gore la. Ku baax la.
Macha Allah.
Ku bëgg président la.
Macha Allah.
Kuy wax dëgg la. Loolu moo tax militaire moom amul morom. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral, jubale leen.
Amiin.
Si barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ndax nit ki soo ko bëggee da nga koy jàppale si biir ak biti. Jàppale ko si loo mën a wax ak loo mënul wax.
Jërëjëf.
Te moom wax dëgg Yàlla tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla si gàttal.
Jërëjëf.
Ndax ñun kilifa diine yi ku wax si yóbbanteem si président dina am nu mu ko séddee.
Dëgg la.
Su ko jotewul président sax moom na sa jëf la ma wala jëf. Te boog Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla suturaal si barke alxuraani karimu.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Di ñaanal réew mi yëpp.
Amiin.
Di ñaanal kilifa diine yi. Di baalu ak waa Njaasaan yëpp.
Amiin.
Waaw, ndax xam ne Njaasaan ku fi ne baax rek moo la war ak muñ.
Dëgg la.
Ndax borom dëkk bi noonu la ko sancee.
Dëgg la.
Bañ ne ko bu suuf si léegi rek la ko gone yi commencé jaay, waaye borom dëkk mosu koo jaay. Ku ñëw mën a dëkkal jaamu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Dëkkal jaamu Yàlla. Loolu la ko sancee. Ñu ngi gërëm ñëpp. Di tubaarkàlla macha Allah, di gërëm sama mbokk yi jógee Tiwaawan. Suñu goro bi ak magam ji jigéen ji xam ni di kii député maire Tiwaawan ba woon. Kii waa Alaaji Cheikh Diouf. Wax dëgg Yàlla di nit ko baax. Di nit ko bokk si kër Seydi Xaay si maag bàyyam doon taal daara ca Tiwaawan. Bari na ñun ñu bari fa la ñuy jàngee. Ba si mambu mi si kaw taax mi fa la jàngee.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ndax diggante Tiwaawan Njaasaan benn la. Yal na Yàlla surtout lépp si barke Alxuraan. Di leen gërëm nag yéen tubaarkal waa seen si ndax yéen a ngi liggéeyal borom Njaasaan.
Macha Allah, jërëjëf.
Te liggéeyal borom Njaasaan yombul. Ndax borom Njaasaan dafa ñaanoon Yàlla ne képp ku sellul, képp ku dul dem àjjana, képp ku yiwul, képp ku Yàlla du présenté yomal xiyaam si ni jullit yi gën, doo ko tiim, doo ñëw dëkkam, doo seq ak lennam, doo ko ñaqal. Ñaqal borom Njaasaan du ñëpp koy def de.
Wallaahi wallaahi.
Wallahi azim, barke alxuraani karim. Ku baaxul doo ko def. Ku Yàlla taxawul doo ko def. Ba ñoo ko ba dafa am benn waajoo xam ne ndeysaan at mu ne mu joxal ma nag. Ba daaw mu ne ma sëñ bi de du ma la mën a jox nag. Ndax man def mu nekk nii daanaka nag ya ma doon jox yëpp sax xaw naa ko réccu. Ah, lu tax wala loolu? Mu ne ah, damaa xam ne seen tabale yi ngeen nekkee, seen diir yi ngeen nekkee. Mu ne ko man de xasante wu ma. Waaye tubaarkàlla ma dama see sant Yàlla. Ndax ruus naa lekk alalu nit, yow man xëy am du ma la boole ak sama maam morom la. Ton boog soo demee ba démissionné si lu baax li ngay nekk, ma xam ne yow Yàlla dana am feneen fu mu la féetale rek.
Dëgg la.
Ndax Abu Jaahil bàyyi la si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga safara. Te keroog ba Yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, keroog ban gane see àddina, dafa kontaan ba goreel jaam ba ko wax. Te bokk Yàlla baaxewul, doo mën a def lu baax di si sax.
Munu nekk.
Doo mën a def lu baax di si sax. Loolu moo tax ñun moom daanaka suñu balance moom ñu ngi koy teg si balance su sariya.
Waaw.
Waaw, foofu lañ koy teg. Su doo mënti def rek, suñ ko atteeg sariya ak dogalu Yàlla, ñu sante ko Yàlla. Te moom ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def yëpp.
Amiin yaa
Dëgg, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, kon Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi li ko wër, ndax jàmm kat bu amee ci réew mi ñun ñëpp dañuy am jàmm fa tabarakallah. Gis ngeen tey ñu ci Serigne El Hadji Moustapha Kounta di ibn Serigne Bounama Kounta ibn Serigne Abdourahmane Bou fa tabarakallah. Donc ngeen gis ne rek ay ngëneel rek lañ fi jox. Lépp li nga xamante ne daf ko fi wax rek ay ngëneel la. Kon nag fii la ñuy yem ak yéen, ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy tànt ba, ànd ak yéen ci siyaan yi, ànd ak yéen feneen ak feneen ba guddi Cheikh bu bi daal di wàcc ci kàttanu suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.